Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ say, yoon wi de moom aw yoon la ci li ngay laaj, muy al istixaara. Mi ngi ci téere boobu di Mujarrabaatu Saalihin. Na mu ko indee nag, dana ci imaamu Shafii la bàyyi ko, moom la tàmbalee noonu: wa qaala al imaamu Shafii rahimahullah man iltabasa alayhi amr. Foofu la tàmbalee, waaye daa bëgg a wax rek ne koo xam ne am mbir da ko lënt, maanaam mbir mu war a dugg, moo xam fu muy bëgg a dem, di fa bëgg a tukki, wala lu muy bëgg a dugg daal ci ay mbiram, te xamul ba xam moom ak mujjam dana baaxam déet, wala mu yaalam xaaqibatu, te mu bëgg a xam ba xam loola moom lu baax la, nan la ci war a doxee. Loolu mooy istixaara rek, mooy looy seet. Daa wax ne day julli gee, daa di tëdd wetu ndeyjooram ba noppi jublu xibla. Loolu mooy ab néew ni muy tëddee. Daa di jàng nag suuratul layl, wal layli ida yaxsha, saar bi, jàng suuratu wadduha, jàng suuratu alam nashrah, benn bu ne mu jàng ko juróom-ñaari yoon. Bu noppee ci njàng mu wax: allahumma jaxal lii min amri hada farajan wa maxraja, innaka ala kulli shay'in qadir. Mu wax ko juróom-ñaari yoon. Nee na day bu tëddee, bu nelawee, mën naa gis ca guddi gu njëkk ga, wala ca guddi gu ñaareel ga, wala ci guddi gu ñetteel ga, koo xam ne dana ko wax ne ko mbir mii ngay laaj de, mbir mii nga bëgg a xam de, def ci nii ak nii ak nii, noonu moo ci gën. Moom la wax naan: fa innahu yatihi fi laylati al ula aw thaniya aw thalitha man yaqulu lahu al maxraj kada wa kada.